Jërë ngeen jëf mbokku internet yu BG TV, ah, ñi ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen baalu àq ci weeru koor gi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jaamu Yàlla ci barke Serigne Touba. Mbokk yi, tey fii ñu nekk nag danoo dellusiwaat suñu kër jigéen, suñu xarit, suñu lépp, ah, comme ni ngeen ko xamee, soxna Ndeye Gueye, Ndeye Gueye mu Serigne Fallou. Ngeen xam ne barki démb rek def na fi cant Serigne Touba gu mag a mag a mag goo xam ne àddina yëpp gis nañ ko, ñëpp teew ci. Yooyu nag bu jàllee du ñàkk ay waxtaan, xëy na ñàkk ay remerciement, ñàkk yu ñu ci développé incha Allah ak yeneen waxtaan ci actualité ak moom. Xam nga moom kuy waxtaan ak moom dina bari yoo mën a dugg, waaye ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen mbokku internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Ndeye, nuyu naa la.
Fay naa la, fay naa la buur, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di nuyu Sénégalais yëpp ak di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Jërëjëf.
Ñu dellusiwaat tuuti rek ci def nga bis bu mag barki démb, woote sant Serigne Touba mu jàll, nga ne ma faaw nga ñëw ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ci, ñëw nañ te yayoo nañu njukkal, nga jaajëfal leen.
Waaw, damay dellu gërëm ñëpp, di wax Sénégal man mënuma leen fay vraiment, ndax nit ñi nag wan nañ ma keroog seen bopp, ndax man xaritu ñëpp laa, aw ma kenn xaar ma Yàlla. Ñu bari sax dañ maa mere parce que yëgaluma leen ko, mais xel mooy fattu, parce que mënuma maanaam comme maanaam du ma mën a dem ci ñëpp di ko wax man, parce que man am na ñoo xam ne bu ma déggee seen yëf du ma xaar ku ma ci woo, damay dem par force parce que lu ma war la. Donc muy remercier nag bu baax a baax a baax, di ci jiital sama papa, waaw, moom mi nga xamante ni moo ma jur, dooleel ma ba lii lépp mën a am. May ñaanal sama waajur fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak sama goro bu góor fa mu tëdd, yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak bu jigéen yëpp. Di ñaanal sama borom kër bi nga xamante ni moom moo ma dooleel tamit ba lii mën a am, ba tey nit ñëpp mën maa wuy si. Ma sante ko Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, waaw.
Waaw, jàng yi ñëw nañ ci ñun, gis na ni mu demee, macha Allah, mu am mu dem ba mujj am débordement ci bis bi, te ci loo wax ne loo waajut wala loo yëglewut na nga ko war a yëglee.
Waaw, xam nga sëñ Touba moom amul ay tànk ginnaaw, ay tànk kanam rek la am, ndax Serigne Touba moom nekk na nit koo nekk na koo xamante ni ñun xamuñu ko, mais ay jëfam ak ay mbindam yim fi bàyyi ñun xam nañu ko. Waaw, ndax booy déglu waxtaan rek, di déglu xasida rek, di nga xam sëñ Touba lim fi bàyyi am na solo lool. Moo tax ñu gëm ko, jël suñu lépp jox ko, mu ñuy won boppam nag saa su ne. Waaw, parce que keroog gis nga ñi fi dajaloo ñëpp, ku ci mel ni Alaaji Sédio Mbaye nga xamante ni yàgg na, du tey, démb la. Ma koy nuyu di ko wax bég naa lool, kontaan naa lool, di ko ñaanal yàlla na ko Serigne Touba fay, ndax moom bëggul lu dul Serigne Touba. Waaw, keneen ki Alaaji Gànna Missirah mi nga xamante ni nii moom nit ku man moom man kooku sax xamatuma sax lan laa ko war a wax. Ak soxnaam maam Jaara ak sëñ Danlo, wax dëgg Yàlla mënuma leen fay, ndax Gànna bi ma ko waxee daf maa yombalal mbir mi. Barke Alxuraan, jóge ba Touba ñëw. Waaw, def ay ñaan, jàppal ma ci bis bi, ñaanal ma ci sama place bi. Ñëw yendu fi ba xëy ba ci guddi gi bi mu paree lay soog a ñibbi, dem xëyaat jàngi, dem conférence waat njaareem. Mënuma ko fay. Li mu am fii ci bâche bi, oto bi ñu ko fi may, su ma sañoon dina fi am lu ko ëpp. Barke sëñ Touba, ndax baax rek moom solo. Alalu àdduna dara lépp day jeex, waaye baax rek moom solo. Barke sëñ Fallu. Gànn kon mënuma la fay, maa ngi lay bàyyi Yàlla ak Sëriñ Touba mi ñu bokk, yàlla na la fay. Di gërëm Fallou Tine mi ngi fi fekk léegi, nit ku baax la. Di gërëm Cheikh Mbaye, di ko ñaanal, Fallou Lam, Góora Jum, Moustapha Ndiasse, Moustapha mu ndaw sama doom, Moussa Kalaamu laa Saddeex sama rakk bi dëkk fii. Mënuma leen fay ñoom ñëpp, maa ngi leen di bàyyi ak Yàlla. Jànkat yi fi ñëwoon yëpp ñëpp maa ngi leen di bàyyi Yàlla ak Serigne Touba mu fayal ma leen. Ñi nga xam ne nag jàpp nañ ci sama bis bii, dama ciy jiital monsieur le maire de la ville de Guédiawaye muy Aline Sall. Waaw, ndax nag bâche bi yëpp Aline Sall la, sono beeg, siège yeeg, tribune yeeg, podium beeg, lépp Aline Sall la, suñu maire de la ville de Guédiawaye. Lii la maire di jariñ ci dëkkam, lii la maire di jariñ ci dëkkam. Bu la sa jeunesse su réew, sa jeunesse gox bu ñu la soxlaa nga taxawal leen, loolu lañ soxla.
Beneen bi muy Béy di Ba, maire Gunaas, ma koy remercier. Keneen ki di sama waa ji, sama xarit bi, Cheikh Fall, taalibi sëñ Cheikh Jëmb Fall, borom Tëngéej.
Kooku de toj na jàng yi daa mel ni.
Meuble yu mag yi, Cheikh Fall.
Moo toj jàng yi de ah.
Ay Cheikh Fall, ay Cheikh Fall, ah Cheikh Fall, Serigne Fall, maam Cheikh Fall dina la fayal boppam de, barki Cheikhul Khadim, ndax li nga def dafa rëy. Teral nga ñëpp, man nga njëkk a teral. Nag bi yaa ma ko jox, jënd ko nagu 800 000, xaw ma 1 million et quelque, jox ma, jënd ay ndox jox ma, ni ma ndax ma jox la xaalis. Xam nga nit moom, wax dëgg Yàlla, duñ la may lépp nga jël lépp. Ni ma ndax da ngay soxla xaalis? Ma ne ko déedéet. Te pourtant moment boobu noonu soxla naa ko, mais du ma ko jël. Gor laa, barke borom Tuubaa. Soxla woon naa ko de moment boobu noonu, mais gor laa, du ma ko jël, parce que li mu def rek dafa doy.
Mais li gën a garaaw, ñuy gis genre bis yu mel nii, souvent ñu bari dañ ciy ñëw di dige, bu jàllee day naax saay.
Waa kii bokk ci nag.
Waaw, xaaral ma, li may wax man xam naa, xam nga ne xam naa li may wax, mais moom ñu gis mu dig Gana Messere oto bi fajar jot, oto bi dem Touba kër Gana Messere.
Waaw, déggoo man la, loolu mooy dëgg. Xam nga dafa am nit ñoo xam ne dañoo dëggu. Cheikh Fall, suñu première gisee fii la ñëw ci place bi, fekk pareegu ma sax, installé gu ma, mu ñëw jël mesure, yëkkati xaalis jox ma, ña jënd ma jëndal ko ay Getzner, dem Abdou Gueye jaay ma ay Getzner. Abdou Gueye bi nekk Pikine, marché Zinc, ki nga xamante ni boo soxlaa Getzner bu ma demee sax mu lebal ma.
Bul publicité.
Dama lay wax rek, sama xarit la, dama lay booleeg moom sax. Pardon, koor gi metti na nag, yaa may dégg. Abdou Gueye dem, ma dem mu jaay ma Getzner ba Cheikh Fall bindal ma chèque. Badara Mbaye mele moo ko jëli ji woon. Badara Mbaye mais moo ko jëli. Ma war a xëy suba voyage yi, mais avant may dem damaa jënd Getzner yëpp, bàyyi ko Tafa mu dagg ko. Ñi mu àndal ñëpp maa leen ñëwal liñ sol, ñëpp la jëndal tissu ba fay ma nag, ma dagg ñaw yi, daami na leen ñoom, defal leen fil bouton ñëpp. Kooku xam nga ne kon kooku daa dugg mu ñëw ci jàngi, lépp lu mu fi diggee def na ko.
Joxe na terrain yi.
Muy yéen, man nee na ma ñoo ñu dem ma léegi ma régulariser la ñu wax wala régulariser?
Ah, régulariser, waaw.
Régula.
Wax ko ni nga ko sentir.
Régulariser, waaw. Basirou Ka tamit maa ngi koy di gërëm di ko sant, teral na ma moom tamit ci bis bi. Basirou Ka mu Seydina Thioune, waaw, ak Lat Diop, ah waaw, directeur LONASE.
Waaw, délégation am ñëw na.
Waaw, délégation am ñëw na, ma koy sant di ko gërëm. Gasama it, Xaban Gasama mu sëñ Fallu, délégation am ñëw na. Ah, Waly Faye it teral na ma ci bis bi. Fuuta.
Waaw, Fuuta, waaw.
Fuuta Kosom.
Waaw.
Bu président Macky Sall teral na ma moom it ci bis bi. Maam Waalo Ngom teral na ma ci bis bi. Adja borom Atlanta, chéri Xaadim Gay, sama rakk, teral na ma ci bis bi. Ak kanati la sax, man ñi ma teral daa bari de.
Bu bëggee lim mbaa doo am problème.
Dinaa lim nag ndax bugguma kenn.
Damay bañ nga juum fàtte kenn.
Madame Lam, chéri Elimane Lam, teral na ma ci bis bi. Waaw, Mati Lam, ndax dama ko boole woon ci ñi ma tuddee ci guddi gi. Ousmane kooku laay mujjee.
Kon baax na, damay bañ nga fàtte rek.
Déedéet, kooku duma ko fàtte ndax dama koy mujjee. Ndax xamulu tax, parce que dama war a wax ci moom. Keneen ki mooy sama góor, sama xarit mi nga xamante ne lu ma ne ma nga ca. Boutique bi bi ma koy ubbi, bi ma papa biñ jaayee maag papa xar ba pare, mook jabaram ñoo yëkkati 2 million jox ma, muy Mame Boye Diao ak jabaram, ni ma jàpp nañ ko ci liggéey bi. Xam nga nit da ngay reconnaissant. Moom lii la def, moom du ma ko gërëm Mame Boye Diao, dama koy bàyyi ak Yàlla. Mook jabaram dama leen di bàyyi ak Yàlla. Andaw ñi ma tuddee woon guddi gi la bokk, mais ñëwagul, xam naa dina ñëw. Waaw. Silla, directeur u Na TV, gisaguma ko moom it, xam naa dina ñëw.
Ah, dina ñëw, kooku sama grand la, waaw, Seydi Nabou Diagne.
Mook jabaram Nabou Diagne yëpp dinañ ñëw, xam naa. Man daal maa ngi nii daal, gars yi daal dama leen di bàyyi ak Yàlla, mais nit bi moom Ousmane Noël Dieng.
Waaw, kañ na jàngi de kooku.
Gis nga Ousmane Noël Dieng, gis nga gars yi dañ yaakaar ne àdduna lépp xaalis la, mais Ousmane Noël Dieng yaram ak tegginam ak bëgg nit mooy tax xale, moo tax jeunes yi bëgg ko.
Ak esprit bi mu am, esprit partagé bi mu yore.
Waaw kay, Lu leer lu garaaw laa lay tegal nii. Mooy nuy secrétaire am ndaak mu nekk nit ku baax moom tamit. Gis nga Ousmane Noël Dieng, na ko gars yi bàyyi xel. Barke alxuraan, waxuma Kaolack de, mais sénégalais yi ñoo ko commencé jox bopp. Dañ bàyyi xel li may wax bu baax a baax. Jeune la te xale yi bëgg nañ ko, fonk nañ Ousmane Noël Dieng, xam nañ Ousmane Noël Dieng mooy kan, te Ousmane Noël Dieng mën na def ak jeunesse bi.
Day bokk moo tax.
Non, dafa bokk par force, parce que li muy dund ak xale yi la, parce que Ousmane Noël Dieng dafa jege jeunesse bi.
Waagaan muy wax ci ku baax koo xam ne suñu nit la, yàgg na. Bi ma koy jël interview ci jàng yi, dana ma yow maag yow démb la, te loolu dëgg la.
Damaa dem Damaa dem bureau, mu accueillir ma, man Badara Mbaye, sëñ Mbacke, yëkkati jox ko enveloppe, mu waxtaan ak ñun, ñu waxtaan ci Serigne Touba, wax ci Seydina Mohamed, barke sëñ Fallou, ñu waxtaan ci Serigne Touba, wax ci Seydina Mohamed, mu yëkkati xaalis bu bari jox ma, ñu ma paas leen, yëkkati jox ñi ma àndal.
Ousmane Noël Dieng.
Bis ba it mu def délégation am ñëw, su ma xeeboon du ko def, ndax am na ñoo xam ne dañ maa xeeb ba ñëwuñu sama bés wala banlieue bi ma dëkk. Man je suis fière d'être banlieusard. Man sama wax du neex.
Ñoo ñan la?
Xaw ma, tudduma kenn.
Am ñoo ko tudde woon te ñëwuñu.
Garaawul, yow lool du problème pour man. Dama ni man.
Du problème, waaw.
Man dama ni man ku ma bëgg ci banlieue bii may sagoo nga may fekk. Ku ma xeeb ma xeeb la, waaye ku ma yëg ma yëg la, barke borom Touba.
Loolu de wax la.
Waaw kay, wax laa wax, man ragaluma, man je ne suis pas peur. Dama ni am na ñoo xam ne tuddee naa leen sama bis, yëgal naa leen sama bis, ñëwuñu ndax banlieue bi ma dëkk, waaye dama ne man banlieue bi laa am.
Est-ce que du danoo jàpp rek?
Déggoo li ma la wax? Non, waxuma kenn ni dafa bañ a ñëw ndax dafa jàpp wala dara. Fii kenn amul jot.
Mais da ngaa jàpp ne daal banlieue bi nga dëkk moo tax am na ñoo xam ne ñëwuñu. Mais lan moo ne ci banlieue bi?
Man je suis fier laa la wax, man je suis fier d'être banlieusard. Man fii laa am, fii laay sago, fii mooy sama almadi. Ku ma bëgg bëgg maak sama fii, ku may bañ bañ maak sama fii. Mais nag dama bëgg àdduna lépp rek teraanga la, ñu respectante, fonkante, nawante, joxante cër. Maa ngi gërëm bu baax nag Medoune Sey Tawfeex. Waaw, wax dëgg yàlla jot naa ay message am yëpp, yegsi na ci man. Moom moo tax sax wàccaguma ba heure bi, waaw.
Moom ngay xaar.
Waaw.
Kon de waagaan dañ koy xaar ñun.
Di gërëm sëñ bi fi jógee léegi, nu mu tudd, sëñ Aline Fall, ah Xaadim, nu mu tudd, sëñ Seex Fall, sëñ Aziz Fall, ah ma koy gërëm bu baax.
Aziz Fall la.
Waaw, sëñ Aziz Fall nit ku baax la moom tamit, nit ku baax la, ndax gànna yére bi ma ko solal, ndeysaan ñu baari ñu ngi may woo pour ma ñëwal leen ci. Donc ma koy remercier waat ci loolu tamit gànna di wax. Ma ne gànna yére bi ma ko ñëwal, ñu bari ñu ngi may woo pour ma ñëwal leen ci. Gànna jox na ay kilifa yu bari sama numéro pour ma ñëwal leen ci yére bi, parce que nit loolu rek la mënal nitam. Nit doo ko lekk, doo ko naan, mais njariñ ñuy defante lu baax, seqante jàmm ak salaam, loolu moo am solo.
Waaw, mais ñu gis tey daana def jàng yi ah ay at, ñun yàgg nañ cee ñëw fële ci kër maire bi, yàlla na yàlla yokk ay leeram te yërëm ko. Benn instant nga mel ni lu def stand by bàyyi ko, ñu dem ba benn moment nga bëgg a dundalaat loolu. Lan la woo, lan la?
Non, pourtant bàyyi ma ko sax. Laajal ñi, chaque année dañuy def fii buntu kër papa, dañuy def ay ndogu guddi gi, ñu def ay cant, wàcce kant waa kii, wàcce kaamil, def ay ndogu, def ay cant.
Mais comme nii mu demee, nga xam ne noonu la daan demee fële fiiñ mi.
Waaw, loolu du woon ci man nag, ndigal laa doon xaar rek, ndigal, parce que comme sama saal dafa dogal sama sëriñ làq woon, muy sama waaji Alaaji Baara, nga xam ne gannaaw yàlla ak yonent bi lu ma am moom la, Alaaji Baara mu sëñ Fallu. Donc ndigalu sëñ bi laa doon xaar rek, ndigal jib rek ma def rek, waaw.
Sa rak, sa xarit, xam naa ci li mu nekk ñu koy jaalewaat Thione Ballago muy Waly, ah waaye ñàkkut xam naa ne ñëwut, waaye loxoom ñëw na.
Moom ñëwul, waaye biñ ne suba la jàng yi, bi ma toogee ci mbedd bi ñuy rey nag bi la ma woo téléphone, mook Baara Diouf, ndeysaan Baara Diouf imaama. Bi may yóbbu carte bi sax, yàlla dafa dogal de gisantewu ma man ak Waly, parce que dama yàkkamti woon. Baara Diouf ni ma xaaral, man ko noonoo bàyyi ba ne, parce que fa am ñu ma àndaloon te boobu guddi woon na. Ma ne Baara wàccal rek, Baara ni ma tee ngaa yéeg rek, ma ne ko wàccal rek. Maag Badara Mbaye mii ñoo àndoon ak sëñ Mbàkke, ma dem ba Baara Diouf jël carte bi yéeg jox ko ko. Ndeysaan Baara Diouf ñëw Paas ma Waly jour bi ñu nee suba la cant gi, vendredi ci guddi ay 2 heures yooyu. Boogaa muy mu ngi toog ba Rambaay ngi toog, mu paas ma Waly. Waly ni ma: "Ndey, man de su ma sañoon, billaahi, su fekkoon may génn damay ñëw, ndax nag nit amul lu dul nitam, te yow fu ma ne yaa nga fa, lu ma ne yaa nga ca. Su ma sañoon de damay teew ci sa bis, waaye mu génn gu ma boobu ba tey. Donc am na lu ma la booleeg Baara Diouf." Yëkkati xaalis bu bari. Baara Diouf ci suba ga dama ko indil heure dogu fii la ma ko indi si angol fii ci station bi. Man aw ma fayu Waly Seck, dama koy bàyyeeg Yàlla. Waaw, maa ngi gërëm nag Aïssata Cissé, fecckat bi nekk France, jàpp na ci sama bis bi. Oumou Sow, Sow Sabor, yaayu maa abi, jàpp na ci bis bi moom tamit, parce que ñoom ci tuddee lañ bokkoon, mais seen enveloppe dafa Mame Bassine moo ma ko yónnee.
Ñoom ñëwuñu de.
Waaw, mais xëy na dañoo ñàkk jot rek. Non, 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 Mame Bassine ci banlieue bi la dëkk, fii la dëkk. Oumou Sow doomam moo am tout tànk, te Oumou Sow a nekk ak moom, moo tax donc munul ñëw.
Daa am sët.
Waaw, dafa am sët. Waaw, Pa Moussa suñu président yëkkati na xaalis su bari jox ma. Waaw, donc gars yi, xam nga, doo leen maanaam doo leen mënoo leen fay daal, da nga leen di bàyyi ak Yàlla ak Serigne Touba mi am fay, mu fayal leen boppam, waaw.
Mais du ñu am waxtaan wala interview ak yow ba jeex te waxuñu ci actualité, ah, showbiz. Ñu gis fan yi yëpp internet baa ngi toj diggante sa rakk ak sa mag, su ma ko mën a tuddee noonu, Pawlish Mbaye, Fatou Laobé.
Ay, man de.
Pawlish sa rakk la, ngeen bokk Wally Seck.
Lu la jàmm mayul rek, dara du la ko may. Lu la jàmm mayul, dara du la ko may. Pawlish xëy na kaf la ko jëlee woon, muy fii mujj ëpp doole. Mais ma koy conseillé rek ni ko Pawlish na baalu Fatou Laobé ak ndax Fatou Laobé kilifaam la. Fatou Laobé suñu magu kilifa la ci aar. Ñu war ko jox cër, war ko delloo li mu moom. Fu dara xajul, dara xaju fa. Man bu may balaame sama doom, sama xarit, sama rakk laay balaame, muy Pawlish.
Wax nga dëgg, mooy yoon.
Waaw, Pawlish nag baalu Fatou Laobé ak àdduna mu solo, jeex na ba pare. Waaw, na rafet rek, na rafet daal, na rafet rek. Man loolu laay ñaan Yàlla.
Waaw, mooy yoon. Wax bi moom mënoon naa teel a gàtt. Bi mu jàppee ne day kaf, mu génn naqari kee rek, mënoon naa génn baalu mu gàtt.
Gis nga, ndeysaan, li ma mën a wax, li may wax chaque jour rek mooy doomu aadama yëpp yemuñu. Man Pawlish na génn waat, na génnaat, parce que keroog woo naa ko téléphone man.
Waaw, woo nga ko.
Ci suba gi woo naa ko téléphone di ko booy kaf ak nit mu mer, da ngay génn nga baalu ko àq. Mu ne ma man kay dootuma ko defati sax. Pawlish ci boppam man daf maa jox respect nag.
Moo tax ma laaj la question.
Man daf ma jox respect torop. Pawlish affaire am yëpp bu duma ci boole man, parce que cër la, parce que cër la, parce que boo gisee mun man la cër la, xale la, mais moom pour moom lépp folo. Te peut-être man compréhension bi ma mën a am, yow mënoo ko am, keneen ak keneen mënu ko am. Te Pawlish lu mu wax ay mbalak la, lu mu wax ay mbalak la. Doful, jinne jàpp ko, lu wokkul doful, jinne jàpp pantongalu ko, dara jotu ko.
Doful.
Pawlish doful de, pantongalu ko. Dof dina mën a lijjanti xaalis, dof dina xam nu ñuy doxaanee, dof dina xam nu ñuy amee oto, dof dina xam nu ñuy lijjantee publicité boo gañee ay millions, dof dina xamee nu ñuy duggee ci ay série.
Te day def yooyu yëpp.
Waa ay bàyyi leen mooy balaa may dégg naa Pawlish dof. Pawlish doful, dafay doful.
Kon dafa réew.
Réew.
Mais il faut ñu wax dëgg, ñaar yooyu, non, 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 loolu mënta ne. Ñaar yooyu rek moo mën a ne, bu deful dafa réew.
Pawlish réewul, Pawlish doful, Pawlish day mbalak. Pawlish mbalageur la.
Non, day tooñ moom. Ku gis ni muy tooñee artistes yëpp, Aline Mbaye Nder, Fallou Dieng.
Waaw, loolu nag.
Vraiment.
Loolu man bu doon man may Fatou Laobé, loolu duma ci sax ngaang.
Ndeysaan, mais xam naa daf ko choqué moom tam, lim toog lu yàgg génnut, xëy na muy mbalak bu xaw a nuru dëgg.
Wax la nag, ndaa naan kulli fadrin boo koy Jàppal Fatou Laobé nga téye te xam ne kenn du del ni barki borom Touba.
Koy wax loolu.
Man Fatou Laobé bu nee dara sama yaram bi mooy am ay chair de poule. Ndaa naan kulli fadrin. Fatou Laobé mi ngi am ay programme am di ko def. Fatou Laobé mu ngi yor boutique am di jaay. Fatou Laobé mu ngi jaay ay xeesalam. Fatou Laobé mu ngi jaay ay cuuraayam.
Daa yàgg jaay sax.
Ma ne kenn ku nekk am nga ci loo yëngu. E kenn ñaanul Yàlla kat continuer ci aar bii bay ba dee nag, kenn ñaanu ko Yàlla. Mais Pawlish moo war a régler.
Su ma ko bëgg wax dama koy xeeb. Nañ jàll feneen daal.
Ñu bàyyi la nga tàggoo rek, waaw.
Waaw, maa ngi nuyu sama benn xarit, ah, suma benn xarit, ndeysaan, nit ku baax, ku ma bëgg, taalibe sëñ Abdou Karim, taalibe sëñ Fallou, Daba Thiam, borom Suisse, Séri Alex.
Tey moom def nga émission bi remerciement rek.
Waaw, yaayu Jeesan, yaayu Mansour, ah, borom yaay ju baax jooju, Daba Thiam, ma lay wax yàlla na suñu borom defal jàmm, yàlla na la sëñ Fallou fay sa xol. Yow sëñ Fallou bu la fayee sa xol rek doo sonn. Nee naa la ka ñaan fonkul nguur bur yàllaay maye. Daba Thiam, barke borom Touba, yow li ngay def ci nit ñi lu baax, di def si social ci nit ñi, yàlla dina la ko fay. Daba Thiam chaque nekku fi de, mais chaque vendredi day yóbbu ci prison yi ay affaire. Am na ay prison yoo xamante ni bugguma sax di tudd, mais dafay yóbbu ay affaire te nekkul Sénégal. Hôpital yi day joxe. Am na koo xamante ni journaliste bu mag la fii, mais bugguma tudd turam. Daba Thiam da koy jox muy dem di yóbbu social ci hôpital yi, te Daba Thiam nekkul Sénégal. Barke borom Touba. Kon ni loolu ngay def noonu, yàlla na la ko yàlla fay. Beneen bi ci des mooy may gërëm ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale ñëpp, nga xam ne ñoo ma dooleel, jàppale ma ci liggéey bi, muy sama rakk bi taxaw topp ci man, muy Xaadim Gueye, waaw, ak Cheikh Gueye sama rakk, di ci jiital boogaa mi tamit, ak sëñ Mbàkke, ak Badara Mbaay, ak Petit Dieye, ak Tafa, ak Modou Konté, ak Papa Kombe. Sonn nañ trop ci bis bi, ak Bamba Thiam mi toog. Sonn nañ trop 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 ci bis bi. May gërëm ñi nekkoon ci waañ bi, ñu doon togg, sama njëkke yeeg ñoom Oumy Ndiaye ak ñoom Ayda ak Buureek Nenneek Mam Faatoog Jaaraak ñëpp. Ku ma ci limul rek nag ma jéggal, ndax kontaan naa trop trop trop. Waaye may remercier tamit sama jabar Adja, ah, borom Atlanta. Xaalis bu bari la ma yónnee ci jour jàngi, mais daf ma ko yónnee, Xaadim dagg xaalis bi, ndax dama ko yore 50 000, mu dagg xaalis bi.
Kon du crime ndax yaa ko amee.
Lii da la def.
Ayca Waagana, am na loo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax. Joyeux anniversaire à Maria Sina. Kooku yàlla na fanam gudd, yàlla na dund, yàlla na sut baayam fan. Coon bàllaago, yàlla na sut baayam fan. Mébét yi fi papam baay yëpp, yàlla na ko àggale ak sago. Ñu koy souhaiter joyeux anniversaire. Nday, sa xarit, sa rak.
Waaw, Ali Seck, ma lay wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, di la wax longue vie à toi, di la wax enjoy your day. Ndax nag kaay ma wax la, yow bu la yàlla fayee sa xol doo sonn. Barke borom Touba, ndax sa xol rafet na, baax nga, yëg nga nit, xeeboo nit, koo gis rek def ko comme sa bopp, mën sa nit nag dolli ci. Yàlla na nga sut sa baay ba aw fan, yàlla na yen bi oyof sa kaw, barke borom Touba, yàlla na yen bi oyof sa kaw ci barke Cheikhul Khadim. Ma lay wax longue vie à toi, di la wax enjoy your day. Yàlla bàyyi la ak sa soxna ba ci kanam a kanam a kanam, ba ngeen di weer di werante. Jërëjëf.
Jaajëf Waagaan.
Koy gërëm di ko sant. Jour jàngi xaalis bu bari la muy yónnee, borom Atlanta, borom Atlanta jooja. Waaw kay.
Jërë ngeen jëf Waagaan. Tey ni ngeen ko gisee, ah, Ndeye Gueye la ñu amoon, ah, fekk ko fii ci bitigam. Gis ngeen vidéo bi ni mu demee. Wax dëgg yàlla, sant Serigne Touba la doon def mu jàll. Mu jaajëfal ñi ci ñëw ñëpp nag, képp ku ci jàpp rek mi ngi lay jaajëfal, di wax ne àdduna nii la. Ñuy remercier, di nuyu, di ziar gaay yëpp nag yi ci bitig bi, ah, Xaadim Mam Bamba, ni ko Ndeye Gueye waxee. Moom nee naa leen moom bu ngeen bëggee bitig bi dem, dee leen ko jël mu leen di solal rek. Moom fu mu jaar, Xaadim may leen bës, may leen promotion. Ay ca mbokk internet yi, ah, jaajëfal nañ leen bu baax Waagaan. Jërë ngeen jëf.